Di leen xamal ni tey dañoo ñëwoon Diack organiser ci méga meeting, waaye malheureusement ñuy jaale askanu Diack. Dañoo ñëw fekk benn imam bu wàccu liggéey, dëkk fii ci quartier bu ñuy wax Sidaay. Dem si guddi, wax dëgg, fekk ñu ma fekk ni jël nañ suñu matuwaay yëpp, mënoon ko woon a reporter, waaye bu dul woon loolu moom, xam naa tey sax duñ ko def. Loolu moo tax li ñu programmé woon yëpp, ndeysaan, ñu bàyyi ko, parce que nag vraiment kilifa bu baax moo dem, imam bu mat imam, nit ka nga xam ne ku dëggu la. Kon ñu ngi koy jaale askanu Diack. Bu loolu jàlle nag, ñu jaale fal bu baax waa Diack. Malgré tout ça, population ak xew yi ni ñu bëree biir Diack ak biir Ngoundiane, population bi yëpp génn na wuyu si ñu, vraiment bokk ak ñun bés bi. Yéene biñ ci amoon nag, jaam da ngay bëgg lii rek, waaye Yàlla mooy dogal. Waaye jàppal ni daal fu mu nekk nii, mën naa wax ni réussite am na ci méga meeting bi nga xam ne moom lañ nasoon. Objectif rek mooy mouvement Teranga, massification ci yu mu nekk à travers toute la commune de Ngoundiane. Ñu ngi ciy def ay effort pour bëgg a massifier li nga xam ne mooy mouvement bi, parce que ko xam mouvement Teranga xam ni existé na depuis 2017. Vraiment ñu def liggéey bu am solo ba dem ci élection locale, Yàlla def gagné ñu, waaye ñu jël deuxième ak taux bu baax. Dañ fa jógee itam taxaw, dañoo enchaîner ñëw ci élection présidentielle yi, jàppale la coalition Diomaye ba Yàlla def ñu gagné. Defoon nañ fi benn caravane de remerciement, askanu Ngoundiane yëpp lañ ko defaloon, àndoon ak coalition Diomaye, muy waa Pastef ak waa Espoir de Ngoundiane ak ña nga xam ne ñoo contribuer ci victoire boobu. Kon tey loolu rek moom lañ fiy defaat tey, parce que dañoo sans mouvement Teranga dafa initier ay activités yu bees yu mu bëgg a def, muy dëkk bu nekk dina fa def méga meeting balaa ñuy dem. Méga meeting nag, li ko waral, non seulement ñuy massifier suñuy mouvement, waaye bëgg a xamal askanu Ngoundiane que ni Bassirou Diomaye mii nga xam ne moom la fi Yàlla teg ak Ousmane Sonko, projet bii lañ am pour Sénégal. Boo xoolee t-shirt yi, dañ lañ def mouvement Teranga manifeste, mouvement Teranga muy jàppale projet bi. Waaw, kon xam naa liiruma ko bu baax sax, waaye mouvement Teranga adhère et s'engage. Kon jàppal ni ñun lépp lu ñuy yëngu tey mooy ñu accompagner yi fi nekk, muy le président Bassirou Diomaye, ba la nga xam ne loolu la bëggal askanu Sénégal mu réussir ko. Te dañ ci am part de responsabilité, comme ni ma koy waxee, muy ñun, mooy ñeneen yëpp. Loo tax may ñaan waa coalition Diomaye, parce que ñëpp lañ invité. Ku xam Modou Gningue Ngoundiane xamal ne ama xameetu parti politique moom lan la xamee léegi. Il y a un seul parti politique, muy Ngoundiane. Ci biir loolu nag, nit ki nag ku nekk di nga am gis-gisam. Ñun nag suñu gis-gis mooy dëkk bu nekk dinañ fa def, incha Allah, méga meeting, xamal askan wi ne président Diomaye ak projet Pastef lii la. Parce que non seulement saa ñu ko defee dañ ciy gis réussite, aussi jafe-jafe yu ñu dund ci 5 at yi passé, baax nañ ñëw masawu leen, gën leen a bàyyiwaat xel, aussi gën leen a dégluwaat. Li ñuy wax rek, Yàlla dafa def ñu ànd ak la coalition Bassirou Diomaye Faye bu 2024, ñu gagné. Coalition bu Pastef moo ca nekkoon, mouvement Teranga, mouvement Espoir de Ngoundiane ak FDS les Guelwaar, ak aussi ñi nga xam ne mooy ay société civile lañ, bokkuñ ci benn parti wala bokkuñ ci benn parti politique. Ñun ñoo ñëpp ñoo àndoon, Yàlla def Bassirou Diomaye ak coalition gagné. Bu ñu gagné itam, ba fii may wax ak yow, ñun les leaders yi réeréewu ñu ñuy waxtaan. Waaye li may wax ñëpp rek, parti bu nekk bu ko neexee mu ne damay am candidat, parce que élection yi ñuy wax candidat dafa jotagul. Ñun obligation bi ñu am mooy ñun waa mouvement Teranga di nga gunge Bassirou Diomaye 5 at yiñ ko fal. Dégg nga, ñeneen ñi nag bu ñu amee seen gis-gis ne dañ nekk candidat, dañ leen koy nangul, parce que nag parti boo gis vocation mu jéem a conquérir suffrage askanam. Dégg nga, waaye jàpp naa ni bu Yàlla defee ñu am, parce que bu ñu tasul maire yi bii may wax yow, dinañ toog 3 at. La nga xam ne nag vraiment day dem ba 3 at, man mënaguma see wax. Man luy sama priorité mooy fi ñu doon dugg Ngoundiane yëpp di wax programme Bassirou Diomaye Faye lii la, ba askan wi bàyyi ñu xel ci yoon ba votel ko, ñooñ lañ am droit gunge leen. Man ci objectif yooyu ne élection locale nag bu ñëwee ak réalité bu muy àndal, élection législative bu ñëwee ak réalité am. Waaye jàpp naa ni dinañ ànd ak Bassirou Diomaye Faye, incha Allah, ba 5 at yi dinañ ànd ak moom ci élection législative ba mu am majorité. Leneen, élection locale bu ñëwee, ñun leaders yi dinañ toog waxtaan, parce que fii ñuy wax yow, coalition Diomaye, ñun leaders yi ñu ngi waxtaan. Te itam ku nekk nangul na sa morom que bu la neexee nga ne candidat ngay doon.
Waaye bu Yàlla defee mu jot, dinañ toog waxtaan. Militant yi nag, ku mu nee nga wax, parce que débat bi agité na lool, ñi dañuy wax jaar fii, ñuy wax jaar bi, mais ñun leader yi xam nañ ni suñu responsabilité mooy ñu gunge Bassirou Diomaye. Ci gunge googu nag dina am ay péripéties, ñi nañ wax jaar fii, ñi wax jaar te du Ngoundiane rek. Boo demee Touba Toul moo fa am. Fan yee passé woo naa ay responsable Touba Toul di leen jéem a jubale dans ce sens. Boo demee Thiénaba, loolu moo fa am. Dem naa ca, woo naa ay quelques responsables Thiénaba di leen régler aussi dans ce sens. Kon nañ jàpp ni c'est devenu quelque chose boo xam ne lu kii la. Mais li may attirer waa Pastef, ñu xaw a am toute expérience politique ak retenue. Gis nga àdduna, Wolof Njaay dafa ni mer bi dem ba déwén, boo ci teelee guux ay lex di nga sonn, parce que balaa nga egg déwén moom lex yi moom dina am nu mu mel. Kon nag jaragul yooyu ay débat de gauche à droite. Ñoom xam nañ fu ñu jógee, te ñun ñi yëpp xam nañ ñoom fu ñu jógee, ñun it aussi xam nañ fu ñu jógee, parce que combat bi c'est un combat d'ensemble te ñëpp ñoo ci doon jàpp. Dégg nga lii nga xam ne moo am Ngoundiane, képp kuy politicien boo jàppee ni yow Bassirou Diomaye kii yow yaa tax Ousmane Sonko gagné, yaa ngi nax sa bopp. Bi Ousmane Sonko am maye Yàlla la, moo ko liggéeyal boppam, Yàlla fay ko. Bari ko ci mbartal la woon, ku poos ci ku jàpp ci moom di ku puus dina dem, ku puusul dina dem. Ku puus nag ba dem am woy ba woy bu rafet, fexeel nag woy boobu wéy, nga bañ koo ñaawal. Te jàpp naa conseil boobu lay jox waa Pastef, nañ àndi liggéey. Ay candidat yooyu egguñ ci loolu, te bañ ci eggee, je pense que ñun leaders yi mature nañ maturité boo xam ne on fera le bon choix. Te incha Allah ñëpp xam nañ ni ñun Ngoundiane rek moo ñu itteel, moo ñu itteel, boole doomu Ngoundiane itam moo ñu itteel. Kon ci yooyu la ñuy dox moment yi, accompagner suñu leader, accompagner suñu premier ministre, ba Yàlla def lii nga xam ne moom lañ nasoon dig ko askan wi, ñu réussir ko. Yooyu moo am solo. Prendre ko, xam nañ ne itam élection yi di ñëw dina yomb, parce que nag ni ko maire waxee keroog di ñu jéem a takki ne nee na pour nga remplacer Ngoundiane yombul, moom waxal na ko boppam. Parce que nag loolu dañ ko koy nangul en tant que leader, waaye ñu itam ñuy def suñuy pexe ba nga xam ne jële ko fa nag toog fa moo ñu gën a, te ci loolu la ñuy liggéey. Te je pense que rencontre bii tey bu ngeen fi toogee di ngeen gis lu bëri, di ngeen xam ne aussi mouvement Teranga day innover, di génne benn système politique boo xam ne au niveau local kenn mënu koo tenir. Parce que nag sa waay vague bi ma yor, ñun waa mouvement Teranga, vague bu ñu yor, gars yi mënuñ koo téye ak seen loxo, day dem rek, te fu mu jaar rek raxas ba mu set. Te ci set googu itam pour dimbale Bassirou Diomaye ci liggéey bu mu jublu, dimbale le président Ousmane Sonko ci liggéey bu mu jublu. Kon jàppale ne ñun ñëpp am nañ mbégte ci askanu Ngoundiane ñi nga xam ne à saa su ne rek ñu ngi wone te seen kii, parce que mën naa Tabaski ba léegi tooguñu, chaque jour di nga pane da war mat ñetti événement ba ñeent. Kon loolu moo ne na askan ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax.
Dak Medina, Dak Medina.